Internet Bakkan TV, ñu ngi taxaw ak le grand technicien de Pikine, Bébé Balla, jóge si victoire bu rëy a rëy rëy contre Tek Choc. Mais Bébé Balla, nuyu naa la.
Waaw, Père Iba, maa ngi lay fay. Di la kontaane. Di wax auzu billah, bismillah, inna waali yàlla. Gannaaw bu sant Yàlla, jul si yonent bi, sant suñu ñaar waajur bu baax. Père Iba, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, dafa son si man. Sant sama papa bu baax a baax aussi. Sant samay mbokk ñëpp. Waalo waalo yi maa leen sant. Waa Bokki Nedd, waa Ngembe, waa Séer, xam nga fukki penc ak ñaari lébu yi sama côté yaay. Ñëpp maa leen sant, di sant waa Pikine bu baax ak waa quartier Ndiassane Tyr, waa Diourbel, waa Xojil.
Arbitre bi sifflé.
Waaw.
Yow Tek Choc.
Waaw.
Ngay cokkaas di dóor. Bañ a song, lan la?
Waaw, xam nga làmb ji dama ñëw, dama 2 jours avant. Dama feebaroon na feebar bu metti, bañ naan dañuy dugal médical ak yoon, ma ne leen jaru ko parce que làmb ji dafa yàgg quoi. Waaw, nañ ko bëre rek jóge fi, lu ñu Yàlla may ñu jël. Waaw, léegi nag ñu ñëw, xam nga. Waaw, ba ñu ñëwee nag, bon, noonu lañ mënoon bëre quoi. Bis bu mag la, ñu tox si bu bees, mbooloo bu bari topp suñu ginnaaw. Waaw, noonu lañ mënoon bëre, jël suñu temps liir ko. Waaw.
Bi ko liiree, lan nga def?
Li ma def mooy maanaam comme xam naa ni moom garde gi moom, maanaam ma tuuse ko mooy gën a yomb moom mu tuuse ma. Ma tuuse ko, tuuse waat ko. Mu daal di mer buur ñëw gëdd ma, ma dajeeg moom, riposé ak moom, jël tànk bi daal di koy dëj. Léegi ci biir dëj boobu noonu nag, moom tànk bi dafa ritaxoon quoi. Bi ma ko jëlee di ko weñ, xam nga après moom ci la sàndeeku. Waaw, dafa sàndeeku rek, sama loxo wàcc. Léegi nag heureusement na li tax li ma may chance mooy sama loxo dama koo samp. Dama koo samp ba pare yokku ko. Waaw, ñi naan damaa tëdd fees, damaa ni bu ma tëddoon, bu ma tegoon fees dëgg-dëgg, sama ngemb day laal suuf. Comprendre te boobaa tamit, boobaa moom waaw day leer naññ. Waaw, mais nag dama Waaw.
Seetaanee VAR bi. Amoo bi nga yow jox nañ la victoire nga dem.
Waaw.
Toog plateau, ñu teg affaire bi VAR di ko teg ba teg ko.
Waaw.
Lan nga jàng?
Waaw, mais li ma jàng mooy arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre moo ma jox sama victoire. Ne ma demal, ma féliciter suma adversaire, daal di génn, pare naa ci.
Pare nga si.
Oui, léegi après ñu xool VAR, VAR xoolaat xoolaat, bu doon kii tam am na benn combat boo xam ne combat Gibson bi. Du par VAR lañ ko gagné. Waaw, mais la moo tax moom joxuñu ko victoire? Dañ ma confirmer.
Dugal recours wala dugalul recours?
Waaw, loolu moom seen problème la. Loolu moom problème am la. Mais Waaw, man moom man la jox victoire ba léegi, man la jox victoire.
Yow ragaloo ñu casser victoire? Ah, confirmé nañu victoire.
Waaw, confirmé nañ ko, waaw.
Ah, jox nañ la këyit ne yaa confirmé victoire bi.
Waaw, man waa confirmé nañ ma, jox nañ ma sama victoire, téye naa ko, maa ngay fee sama cant gi samedi bii la bi soob sa non, samedi bii incha Allah.
Le 3 décembre.
Waaw, le 3 décembre.
Mais victoire lu mu def si yow?
Waaw, victoire bi maanaam victoire nag du tuut nag. Mais waroon na gën a mën a neexee nii quoi. Waroon na gën a neex nii.
C'est-à-dire mu gën a
C'est-à-dire musuma bëre ñuy am adversaire buy contesté, musul am.
Musul am.
Waaw, musul am.
Dañ lay da ngay daan wala ñu daan la?
Non, damay daan, man samay daan day leer.
Day leer.
Comme nag c'est la première fois lamb dikkee ma nii, non, damay sant bu baax a baax. Waa dem gën a yokkaat, xam ni waaw mi ngi noonu quoi.
Lu si manqué?
Doole.
Doole.
Waaw, dama maa ngi doole parce que mooy li ma la feebar moo waxoon rek. Ba pare aussi tamit li tax xeexu ma ak moom dëgg-dëgg mooy maanaam dama blessé woon ci loxo, gis nga. Voilà, mu neewi woon nag quoi. Moo tax gauche gauche bi nag laa doon yebal mu riposé, ma daje ak moom.
Nga dajeeg moom.
Waaw, mais bu ma entraîné woon physiquement mel ni ma war a mel. Non, du ma bëre moom, dama koy chargé ay coup ba mu wàcc.
Léegi ñëw nga si sa morom yi de.
Waaw. Mathieu na ñëw ñu bëre.
Nga seen biir de.
Waaw.
Sa yaram ku muy laaj fu mu toll nii?
Déglu ma, déglu li ma la wax, man ñoom ñëpp mënuñu maa bañ, man dama daan Caat Daouda Fall.
Dama ne tuuru kan ma cëm.
Déglu ma la, mënu ma cee, kenn mënu ma cee bañ, man Caat Daouda Fall maa ko daan. Daan Raan Diop, dóor toujours pare mu daanu. Daan teg soog. Kan moo mën a bañ? Ah. Benn ba lamb laa lay wax.
Ba baa ngay laaj Mathia.
Non, moom dama ko moom ci wàll boobu dama koy may sax, moom ci defet la jóge, man ci victoire laa jóge.
Da ngay may saan Mathia.
Waaw, ci defet la jóge, ci victoire laa jóge.
Boy Balla, Mathia dis na de.
Waaye doo ma bàyyi yow, man yow.
Mais Boy Balla, bëgg naa la trop.
Barki Serigne Touba Mbacké, loolu mooy combat bu neex bi. Bu ko weesoo tamit ma xaar Baye Mandiaye ak kii rek.
Ah.
Baye Mandiaye ak Magny Kéré.
Ak Magny Kéré.
Waaw.
Mais daal sa yaram moo ngi laaj Mathia.
Waaw, bëgg naa ñu bëre nag quoi, parce que suñu bëre suñu wëree day neex, xam nga moom dafa tooj, dafa waane.
Dëgg la.
Ndaama la, xam nga ndaama day bëri solo.
Day dëgg la. Mu nekk combat bu neex la war a nekk.
Yee.
Mais di ko am na ay promoteur yu lay woo wala di woo sa manager?
Waaw, maa ngi déglu As parce que As am na lu ma dégg. Waaw, nee na naa ko xaar, maa ngi xaar loolu. Waaw, Yàlla ko sotti ko ak jàmm incha Allah rabbi.
Ana Diourbel di nga ko bëree ji?
Non, Diourbel nag dama koy pause ba ci kanam parce que gars yi nee ma bàyyil foofu, xam nga. Waaw, boo xoolee tolof tolof yi sax ci ñoom la.
Dëgg la.
Waaw, mais Waaw, waa di sant bu baax waa Pikine, di sant bu baax a baax waa Diourbel, waa Xojil, di sant bu baax Sama fukki penc ak ñaari lébu yi, sama côté yaay, di sant bu baax sama mbokk waalo waalo yi, waa Ngembe Séer, waa Bokki Neddo, di sant waa Ndiassane Tiir bu baax a baax, aw ma seen fay, ñoom ñëpp, mag ak ndaw, góor a jigéen.
tàggatoo.
Keroog ni ñu taxawee, ni ma taxawee rafet na trop. Vraiment maa leen sant bu baax a baax, di la sant yow bu baax baax, yow Iba Kane, yow jàmm rek ci yow, barke Serigne Babacar, yow ñoo far waaw.